Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo leen di nuyu ci nuyoob lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñoo ngi fii ci Touba Daaru Karim Longhor, ñëw seet ci sunu sëriñ, sunu xarit di sëñ Baye Dame Mbaye, ngir mu waxtaanal ñu ci saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñoo àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii lépp nag ñu ngi koy def ci wàccaayu bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni at mu jot des waa képpangok salaatu ala nabi danañ ko amal fële ci Touba Sam, kër sëñ Bachirou Touré. Di jox Baye Dame nuyoo sëñ Bachirou Touré, di ko wax ne ko sëñ baa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox tamit nuyoo mbooloo mi nga xamante ni mooy waa keppangook salaatu ala nabi yépp rek. Kon bis boobu la nekk di waajal, moo tax ñu ñëw fii tey comme ni ñu ko defee at ni ñu koy defee at mu jot, di seeti suñu kilifa yi ñu waxtaanal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën ñoo soññu ci salaatu ala nabi nga xamante ni ñu ngi ci di yëngu. Kon incha allah rabbi dañuy jox sëñ Baye Dame mu nuyoog mbooloo mi, tàmbaleeg ñun waxtaan wi nga xamante ni fas na yéene koo def ci saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñuy jox sëñ bi mu tàmbali waxtaan bi. Bismillah.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa mallikanni nafsa wa turdi laain xabla intixaaliya li gayri ya muin wajcal hawaaya taabian lima tuxib wali hab fi lxalqi ma minka uxib bila duraarin wa bila adaawa waltaqini jawaaliba shaqaawa. Amiina ya rabbi bi xurmati nabi wal xalba minni kulla durrin jannibi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen waa keppaangoog salaatu ala nabi, muy mbooloo mi nga xam ne dañuy daje di julli ci yoonu sallallahu alayhi wasallam te di ci xiir nit ñi, ci njiital sëriñ Basiiru Ture moom soxna Taahira moom sëriñ Abdul Ahad. Ñu di ko nuyu bu baax te di ko ziyaar, doonte miinante wuñ sax, waaye gis nañ liggéey bi mu liggéey di xiirtal nit ñi ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, te di leen ci soññi. Loolu nag kon ñëpp la ko defal, ñu ngi ko ciy jaajëfal. Kon tey liñ bëgg a waxtaane mooy yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye nag dañuy wàcc ci ñi nga xam ne ñoom la defar, ñoom la daa àndal, muy saxaaba yi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam mënoo koo waxtaane te doo waxtaane saxaaba yi, ndax saxaaba yi ñoo koy tegtale, ñoo ñu indil ak njub, ñoo ñu indil ak leer, ñoo xam ñu xam, ñoo tax ñu xam suñu diine, ñoo xeex bañ jot ci diine ji. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madhu madhun muxatta'u. Yow miy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, yow mi koy tagg, yow mi koy xidmaal, bu ko xidmaal mukk tey fàtte saxaaba yi, ndax boo ko dee def sa xidma du àgg, sa liggéey du mat, saw tagg du mat. Ndax yonente bi diine ji da ko ànd ak saxaaba yi, mu jóge fi bàyyi leen fi, ñu jot lu ñu ko. Kon saxaaba yooyu day baax di leen waxtaane. Li ñuy waxtaane muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam ak yooyu yépp, boo waxtaane saxaaba yi dana ci dugg, ndax ñoom dañuy tegtale màggaayu Yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam. Moo tax dafa am lu ñu naan xarn, muy siècle, muy 100 at. Naka yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam waxoon: xayrul xuruuni xarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Siècle yi bi ci gën mooy siècle bi ma fekk, sama siècle moo ci gën. Ba ca topp mooy 100 at ya ca topp, ya ca toppaat mooy 100 at ya ca toppaat. Waaye nag ki doon nettali hadis bi nee na daa xamut ba xam ñaari yoon la wax ñaari xarnu yi ci topp wala ñett la wax. Ñun nag werante bu amee ci diine dañuy delluwaat ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa am na ci téere xam-xam yi fu muy waxee ne: wajaal minal waajibi kawna saxbi man lii yasuuxu xayra su'lin bi aman xayral xuruuni summa man yalihimu wa man yalihim summa man yalihimu. Kon loolu leeral na ko. Mu ne na nga def muy lu war, na nga xam ne lii moom lu war la, loo war a gëm la, ne saxaaba yi yonent bi nga xam ne moo may indi lu ma bëgg boole kook sécurité, nga gëm ne saxaaba yooyu ñooy ngën ji siècle yi, ndax la fa daje dajewut fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund ànd ak ñoom moo ci gën. Bu ca topp nee na siècle ba ca topp, siècle ba ca toppaat, siècle ba ca toppaat. Kon sëriñ bi kon day mel ne wax yi moom mi nga ànd ak ñi ne ñetti siècle yi ca topp. Kon muy siècle yonent bi sallallahu alayhi wa xayri wa alihi wa sallam ak ñett yi ci toppaat, muy ñeenti siècle, 400 at. Mu teg ci alal jamihi sarmadan rida sami bi jaahi man li saqirul jumu. Ñoom ñëpp nag maa ngi leen di ñaanal ngërëmul Yàlla mi nga xam ne mooy dégg lépp ci daraja yonent bi nga xam ne moo ma tàggatal mbooloo yi. Lu mu ca teg: wa afdalu saxaabatil muttabia li zil madaaya al xulafaul arbaa siddiquhum humaru zun nuurayni zawjul batuuli man nafal aarayni. Ki gën ci saxaaba yi, ñi ci gën mooy alxulafaul arbaa, ñi nga xam ne ñooy ñeent ñi njëkk a wuutu yonante bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam. Te ñooñu ka ca njëkk mooy sayiduna Abu Bakar, ka ca topp mooy sayiduna Umar ibnul Xattaab, ka ca topp mooy ki dencoon ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, muy sayiduna Usmaan. Ka ca toppaat nag mooy ki nga xam ne moo dencoon doomi yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, muy sayyidatuna Fatima, mu jural ko ñaari doom muy Xasan ak Xuseyn. Nga xam képp ku soqi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, ci ñooñ nga soq ko, ak ña ca toppaat, ña ca toppaat ba suñ jamono ji. Lu ca sëriñ bi teg: wa wajabal imsaaku amma shajara bayna alladina dawaxu man fajara. La xew seen ci diggante ci ay wuute nga maandu ci, loolu moo war ab jullit. Ñu baax ñépp Yàlla da leen nattoo lool, seen ginnaaw dana am ay wuute yu ndaw ndawaan, waaye maandu ci ndax xamoo xikma ba lan la. Ñooñ daal li ñu war seen diggante mooy di leen tagg, di leen sargal te di leen topp, ndax alxuraan moo leen njëkk a tagg. Alxuraan moo ne: wasaabixuuna alawaluuna min almuhaajirina wal ansaari walladina tabacuuhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abada dalika al fawzu al azim, ci suuratu Tawba. Ña jiitu ci muhaajiroon yi mooy ñi gàddaaye woon Màkka dem Madina, ak ñañ fekk ci Madina muy lansaar yi. Waaye alxuraan dafa maandu de, du ñooñu rek de. Walladina tabaxuhum bi ihsaanin, ku leen topp ku ne jaar seeni tànk te rafetal, yaa ngi ci biir. Radiyallahu anhum, ñooñu am nañ ngërëmul Yàlla, wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen. Waaye wa ahadda lahum jannatin tajri tahtaha lanhaaru xaalidina fiha abada, suñ boroom waajal na leen ay àjjana yoo xam ne nii ca ron nga ay dex moo fay daw, Ñu fay sax ba fàww te duñ fa jóge. Daalika al fawzul azim, lii nag mooy taxe gu màgg. Kon saxaaba yaa ngoog. Yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sallam wax na ne inna Allaha tabaraka wa taala ixtaarani, nee na Yàlla moo ma tànn. Loolu moom coobare suñ boroom la. Bi ma tànnee ba pare, waxtaara lii asxaaban, mu tànnal ma ay saxaaba. Fa jaala lii minhum wuzaraa wa ansaaran wa ashaaran. Saxaaba yooyu nag muutal ma ci ñu may jàppale ay jaraaf, muutal ma ci ñu may dimbale, muutal ma ci ay goro. Fa man sabbahum fa alayhi laanatullahi wal malaikati wannaasi ajmahin. Képp ku leen ŋàññi, nga wax leen lu ñaaw wala nga saaga leen, moolum Yàlla dana wàcc sa kaw ak moolum malaayka yi ak nit ñépp. Kon saxaaba moom maandu ci ak wax lu rafet. Te ku leeni ŋàññi wala nga leen wax lu ñaaw, laa yuqbalu minhu yawmal xiyaamati sirfun wala adl. Bu yowmal xiyaamee kenn du nangu ci yow dara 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 dara. Addis bi Xaakim andi na ko. Buñ ne laa yuqbal minhu yowmal xiyaamati sirfun wala adl, mooy kenn du nangu ci yow bu yowmal xiyaamee farata wala naafila. Te loolu lan moo koy def? Muy ŋàññi saxaaba yi. Kon saxaaba yi boo leen fonkee rek, yonente bi sallallahu alayhi wa xayri wa sallam nga fonk, ndax moo leen defar, moo leen gindi, moo leen yar. Moo tax bu ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam, dañ naan wa ala alihi wa sahbihi. Loolu rek doy na màggaay, doy na daraja. Jële nañ ci Abu Muusa al Ashari radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne annujuumu amanatun lissamaai fa ida dahabat nujuumu ata samaau maa tuuid aw maa tuuad wa ana amanatun li ashaabi fa ida dahabtu ata ashaabi maa yuaduun wa ashaabi amanatun li ummati fa ida dahaba ashaabi ata ummati maa yuadun. Yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbi wa sallam wax na ne bidiw yi ngay gis asamaan feek ñi ngi fi, asamaan di fi ne. Boo demee ba bidiw yi gisatoo ko fi, asamaan si dem. Alxuraan junj na ko. Mu ne nag léegi man nag, man yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, noonu laa mel ci samay saxaaba. Bu ngeen ma gisatul rek, samay saxaaba fi sës. Samay saxaaba tamit bu ngeen leen gisatut, sama xeeta fi ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ba tey ne laa tazaaluuna bi xayrin maa daama fiikum man ra'aani wa saaxabani. Wallahi laa tazaaluuna bi xayrin maa daama fiikum man ra'a man ra'aani wa saaxaba man saaxabani. Yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sahbihi wa sallam nag bu waxee rek doy na, waaye bu ca boolee giñ nag la muy wax ñor na ko. Mu ne du ngeen deñ di nekk ci jàmm feek ku ma mas a gis ànd ak man mi ngi ci seen biir. Giñ naa ci Yàlla ne du ngeen deñ di nekk ci jàmm feek ku gis ku ma gis wala ku ànd ak ku ànd ak man Mi ngi seen biir. Du ngeen deñ di nekk ci jàmm feek ku ma gis ànd ak man mi ngi seen biir. Giñ naa ci Yàlla ne du ngeen deñ di nekk ci jàmm feek ci seen biir ku gis ku ma gis ma nga ca. Ku gis ku ma gis nag mooy taabi'un, wala mu ànd ak ku ànd ak man, lu mel ne Xasanu Basri ci ñooñu la bokkoon, ma jàng ni saaba yi ay ñoom imam Maalik ñëpp dañuy dugg ci biir. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu muy ku yonante bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam fonkoon lool, di woon boroom xam-xam. Ibnu Mas'ud nee na Yàlla de daa xool xoli jaam yi, mu gis xolub yonante bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam gën ci xoli jaam yi, mu tànnal ko boppam yónni ko. Suñ boroom xoolaat xoli jaam ñi, gis xoli saxaaba yi gën ci xoli jaam ñi, mu def leen ñuy jàppale yonante bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam, di ko xeexal, di aar diine. Moo tax jullit ñi lépp luñ gis mu rafet lu rafet la, jullit ñi lépp luñ maase gis ne lii dafa ñaaw lu ñaaw la. Moo tax Sëriñ Tuubaa suñu wéeruwaay di suñu yaakaar daa wax ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, mooy ñooy seen royuwaay, mën leen a am royuwaay bu leen ëpp, yéen ci ñoom ngeen war a xool, ndax ñoom ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa sallam lañ doon xool. Ginnaaw maa fi wuuti yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam, mu digal ma ma yeesal diine, jox ma clé yi, jox ma mbóot yi, jox ma ci ndigal lu wér. Kon nag yéen saxaaba yi ngeen war a teg seen bët. Loolu la ko andi woon, mooy ca njëlbeen ga yëf yi metti woon na lool. Tubaab yi moom notoon nañ réew mi ba ku ñu woo rey la kenn du teg baat. Daa lakk kër murid yi, daa leen xor ñoñal, di leen génne. Buñ ñëwee ci sëñ bi de mel na koy jàmbat, mu ne leen déet, gisagu leen dara kat, ndax yéen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, lañ ngeen lañ dajoon dajagu leen ko. Bu ko defee ñu dalaat, gën a delluwaat, gën a farluwaat. Moo tax ñuy waxtaane saxaaba yi ngir nit ñi gën leen a bàyyi xel, gën leen a màggal, gën leen a jox cër. Kon ñii ñooy saxaaba yi, xeet wi ñoo ci gën, ñoo ci gëni xol, ñoo ci gën a xóot xam-xam. Mooy ñi nga xam ne suñ boroom dañ leen la tànn ngir ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam. Ñoom ñooñ nag ña ca gën mooy ahlu badr. Moo tax sëriñ bi mu dem ci géej gi, li ko njëkkoon a tax a jóg sax mooy ñii nga xam ne fu yonente bi nekk mu gis leen ñu ànd ak moom, mu bokk ca ñoom. Waaye nag ak bëggam weesoon na lool sax nag, demoon na ba loolu duñ ci mën a guddal, waaye yeneen may yoo xam ne ni topp na ca, muy kamaalul iman, kamaalul islaam, kamaalul ihsaan, yooyu xëy na duñ ca guddal. Kon ñii ñooy saxaaba yi. Nee na Abi Raaka nee na bis dama julli maak Seydina Ali fajar, bim sëlmalee nee na dafa mel ne daa am njàqare, nekk ci melo woowu, nekk ci melo woowu bañ gis jant bi ci miiru jàkka ji. Bi jant bi yëkkati ko mu daal di julli ñaar ràkk. Bi mu jullee ñaar ràkka daal di wëlbati loxoom ne maa ngi giñ ci Yàlla de, mësumaa gis ku mel ne saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam, gisuma kenn ku nuroog ñoom, ndax dañ daa xëy fagg, dañuy fagg pënd seen bët yi day mel ne kawari gàtt da cee ne. Loolu li mu bëgg a wax mooy Jeexiti sujjóot yi day feeñ ci seeni jë. Ku mën a julli guddi dëgg di jaamu Yàlla, dafa am màndarga yuy feeñ ci moom boo xam boo gisee xam ko. Mu ne sahaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam, seen bët yi da ci daa feeñ, ndax dañ daa fanaanee sujjóotal Yàlla di ko taxawal. Ñi àndoon ak sëñ bi loolu feeñoon na ci ñoo xam ne kaamil bi lañ daa naafila. Sëñ Daam Abdourahmaan Lo mii ñaar ràkk la ko daa def. Ràkk bu njëkk bi alif laam miim ba tabaarak, bi ci des tabaarak ba naasi. Léeg-léeg sax ràkk bu njëkk bi yëf yi day neex ci moom ba mu tari ba mina jinnati wa naasi. Sëñ Daaru Asan Njaay ñaar ràkk la ko daa def kaamil bi. Sëñ Murtala mii bu yëggut ñaar ràkk la ko daa def ba tànki daa newi. Maam Mor Jaara borom saam di magam di taalibeem 100 ràkk la daa def kaamil bi mës a jël. Ba bi ko sëñ bi seet see jóge Daaru Salaam ci njël seet si ko Mbàkke, ñoom ñaar benn néeg bi heure bi jotee Maam Mor Jaara day naafila, sëñ bi di bind. Kon ñii lam leen waxoon ne saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, jëfe nañ ko. Moo tax Seydina Ali ne ñoom dañ daa fanaanee guddi naafila. Jamono jii nag moom néewal nañ yooyu ba daanaka day mel ne bokk ci sunna. Te Alxuraan ñi mu tagg mooy xalilan mina layli maa yahjaun, ñi nelaw guddi tuuti da leen a tagg. Te ab cër ku ko bëgg moom faaw ngay jóg xaaju guddi, nit ñi di nelaw ngay jóg. Mu ne buñ daa kii nag dañ daa jàng téere bi Yàlla bi, buñ xëyee nee na di tudd Yàlla, di jaayu, di jaayu, mel na garab guy jaayu ci ngelaw di ming ndax neexaayu zikkar bi, seeni bët di taa. Mu daal di jóg. Nee na bi mu jógee gisaatuñ Seydina Aliyu muy muñ ak a ree. Ba mu waxee loolu gisatuñ ko muy muñ ak a ree ba ni ko Ibnu Muljam ku bon koo ko reyee. Ba tey ci melal saxaaba yooyu, al imaam Xasan al Basri yi, am na ñu naan sax xam-xamu tasawuf moo ko njëkk a feeñal ci ni saxaaba yi doon dox, ndax moo ànd na ak saxaaba yi. Nee na man de ànd naag aw nit ñoo xam ne nii ànd ak ci ñoom ay kuréel muy saxaaba yi, adduna lu leen mas a dëgmal taxul ñu bég, lu leen mas a wan ginnaaw ci àdduna taxul ñu jàq. Te loolu mooy dëddu. Lu la àdduna dëgmal dëgmal du tax nga fàtte Yàlla, lu mu la wan wan ginnaaw du tax nga fàtte Yàlla. Sol mbubb mu rafet teewut a dëddu, yor oto yu rafet teewut a dëddu. Gis nga kuy sol ay sagar ba pare dëdduwut. Li am solo mooy lu la dëgmal ci àdduna du la tax a fàtte Yàlla, lu la wan ginnaaw ci àdduna du la tax a jàq. Nee na ñooñu ma àndaloon noonu lañ meloon. Nee na àdduna nee na moo gënoon a woyof ci ñoom suuf si sax. Daan dund ci ak ñàkk, waaye bu guddi xasaa masaa jot dañuy taxaw di naafila. Ngay gis ronxooñ yi di daanu ci seeni kaw yi lex, ñuy déyaaleeg seen boroom. Buñ masaa def lu baax dañuy sax di ko sant Yàlla, di ñaan mu nangu ko. Buñ masaa def ñaawteef da leen di jàqloo, ñuy ñaan Yàlla mu jéggal leen. Ci loolu rek lañ saxoon. Mu ne maa ngi giñ ci Yàlla ne ñooñu de mësuñoo mucc ci ay bàkkaar, waaye nag la leen cay musal mooy dañ daa jéggalu Yàlla. Waaye nag nit yi tey seenu fan a ngi gàtt, seen jëf lépp luñ jëf ñu wattu ko, bind ko, te dee ngi ñëw, sawaraa ngi seen kanam. Waaye nag dañoo sàggan. Kon ñii ñooy saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sallam. Kan moo leen jege ci ak ngëm? Amul. Kan moo leen jege ci ak sellal def te Yàlla tax? Nga def 100 jëf, Baax na lool, waaye mag ñi liñ daa rawante ñetti jëf sax yu sell te Yàlla tax. Te jamono ji néew na lool, surtout ak réseaux sociaux yi. Wane wu bu bari na, nit ñi dañuy ànd di dem rek, loo def filmer ko, booy siyaare ku baax filmer ko, booy joxe addiya filmer ko, looy def lu baax wan ko nit ñi. Moo tax sëriñ bi daa wax ci Masaalik ne la ëpp lay feeñ ci nit ñi njariñ li du bari. Lañ bëgg looy feeñal mooy bu dee dëgër nga ba mucc ci ngistal nga wane ko ngir ñeneen royu ci, bu dee loolu de mën naa ne, te ñi ko Yàlla may bariwul. Moo tax jëf yi luñ koy mën a nëbb ba bis ba nga xamee ne feeñal ko ci lay am njariñ, loolu lañ ci santaane. Ndax wax nañ ne am na nit ñoo xam bu yomal xiyaamee dañ leen di jalal ay jëf, mu nekk jali jal ñépp di ko yéem, waaye dañuy nekk jékki-jékki rek mu nekk pënd. Lu tax? Dañ daa ngistal. Saxaaba yi nag ñoom weesu woon nañ foofu. Saxaaba yi niñ la ko mën a misaale day mel ne ñooy lay Yàlla. Yàlla ci ñoom la yeye nit ñi ba yomal xiyaam. Ah, saxaaba yi kat a ngi fi woon, lu tax royoo leen woon? Te da leen a sopp, da leen a bëgg. Ñoom la fi tegoon ngir ñu gindi nit ñi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam daa wax ne samay saxaaba comme bidiw, ku ngeen ci roy ci ñoom gindiku. Kon loolu lañ leen ameel. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne laa tasubbu asxaabi falaw anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nisfa. Mu ne bu leen ŋàññ samay saxaaba, bu leen wax lu ñaaw ci ñoom. Kenn ci yéen bu dépensé woon ci alal or lu toll ne doju Uhud ak la muy rëy rëy rëy, du jot seen asaka. Saxaaba yi ñooy ñoo xam ne lu masaa wàcc jëfe nañ ko, di dund ak Yonent sallallahu alayhi wasallam, leer yi di dugg ci ñoom, mu leen di tërbiya. Moo tax lu mu waxoon, samay saxaaba fu ñu leen tudde téye leen seenu làmmiñ. Te sax saxaaba yi boo xoolee seeni jaar-jaar ak nettali yi ñuy nettali ci ñoom ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam ak bi fi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam jógee, niñ doon njëkkante ci ak ngëm Yàlla, daa jihaat ak yéefar yi, daa wisaare diine, daa feeñal lislaam, daa yëkkati baatub Yàlla bi, di xamle faratay Yàlla yi, di xamle sunna ji. Te li nga war a xam mooy bu doontoon ñoom dara duñ ko xam ci diine. Ñun ñi duñ xàmmee farata, duñ xàmmee sunna, duñ xam dara. Kon nag ñooñu njukkal rek lañ leen war a am. Moo tax ñu am garaatu fu ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ñu boole leen ci. Ndax la nga xam ne mooy jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sallam ci ay nett lekki yëpp ci ñoom lay jaar, ñooy moyens yi. Mbir nag fa muy jaar ngir agsi ci yow, boo ko ayibalee day mel ni cosaan la nga ayibal. Loolu ku ko seetlu rek xam nga ne ku mucc ci ak naaféq rek yaa leen warmaal, waaye ku ci muccut moom boo seetloo lii xam nga ne du lu jaadu. Kon ñii ñooy saxaaba yi, noonu lañ leen war a bàyyee xel, noonu lañ leen war a fonke. Bu ko defee nag ñu jël ci benn saxaaba, xëy na ci góor ñi ak kenn ci jigéen ñi, fas yéene ñëw ci seenu dund ngir nit ñi gën leen a mën a bàyyi xel, gën leen a joxaat cër, gën leen a fonk.
Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu.
حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.